Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Démb wax naa sama live yëpp, Déthié Fall li ma ci wax matul 5 minutes, mais génne naa génne Déthié. Déthié da ngay wane ni Déthié conseillé naa ko, te bi si guddi sax jot naa ay nit bu ko jegee, gaayinam keus boo xam ni gis naa leen, ma yàgg naa leen gis ñi ànd nekk dem na, jot naa ko démb. On s'est parlé en tant que gentleman, mu dem, ma dem, mais à ma grande surprise seetaanu ma ko. Ñu ne ma mais Déthié génn na. Ma ne ma ne ko ah, kon baax na, kon Déthié dégg na samay conseil. Ñu ne ma mais Déthié, seetaanu ma ko nag, ñu ne ma Déthié sax am na fu muy wax, est-ce que du yow lay tontu? Ma ne ah, ñu ne ma waaw, Déthié tey daa wax a wax wax ba gars yi dañoo tiit. Moo laa ni ngay def nit yi metti na de. Déthié tey lu mu jël ci taa, kenn jëlu ko ci taa, di ratatati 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 ba micro bi dégg naa dañ koo këf. Ma ne ko ah bon, ñu mais Déthié nee na na ni nañu gars yi am na ñoo xam ni dañuy jaxase leader yi, am na ñoo xam ni sax jaxase nañ ko Ousmane Sonko, mais man musuma koo jaxase ak Ousmane Sonko. Maa ngi doon wax ci Déthié. Donc kon moom Déthié mi ngi affirmé ni man li may wax am na sax coow, loola waraloon mu toog, loola waraloon mu daw, loola waraloon waxatu ci. Donc moom moo ko wax. Xam nga Bougane Gueye Dany waxul ni am na ñu may jéem a jaxase ak Sonko, parce que deful lu war a tax am lu ko jaxase ak Sonko. Mais Khalifa Sall mun na ko wax, parce que ñëpp xam nañ ni am na problème entre moom ak Sonko, am na lu fa amoon, lu fa waruloon am, am fa. Donc bu Déthié demee bay toog publiquement, kenn waxloowu ko, te ñeneen ñi waxuñu loolu, mu naan ay ñi ñuy jaxase, ñi ñuy jaxase ka Sonko, am na ñu may jéem a jaxase ak moom, mais ñu may ñuy essayé jax ñii. Bu dara amuloon, kenn du am ko mën a profité jaxase. Y a jamais fumée sans feu. Cheikh Tidiane Dièye taxawul fii naan am na ñu may jéem a jaxase ak Sonko, parce que amuñu luñ ko jaxase, parce que amul lu mu fi bàyyi loo mun a exploiter pour mun ko jaxase ak Sonko. Buñ demee ba lay jaxase rek, am na loo xam ne def nga ko fa, nit ñi mun ko tibb yóbbu jox kee, ba nga dégg ni kee jot na ci li nga def ak coow li am, ba nga mun a taxaw tee sa bopp. Heureusement ci man ba ma génnee wax tey, ñëpp gis nañ, à leur grande surprise nga dem ci li nga xam ni moom mooy réunion bi. Loolu moo ci am solo. De leen wax tamit seeni partisans yi ak seeni mbalit yeeg seen fans club, ngeen xamal leen nii am na ñi ngeen ragal ak ñi ngeen respecté quoi. Am na ñi ngeen ragal ak ñi ngeen respecté, ak loo leen di bandi bandi, loo ngeen mën a génn sol ay grand mbubu, ay koski, ñooñu gëm leen, jàppee leen ay yàlla, te doo leen nix, doo leen nix. Il faut ngeen leen di fàttali des fois ñoom ñi ñëw ngeen la kii moom bàyyi leen ko. Li ngeen gëm ci man, kii gëmu ko ci man de. Yéen yàlla ngeen ma def, te kii moom ab mbalit la ma jàppee. Yéen yeneen ngeen ma jàppee, te kii day saaga sama ndey, kii faale wu ma. Donc ñoom ñu mën a xam ñan la ñuy songi ji, parce que nee naa la man bu ma la roofee tàngoor génn loola nga wax, ñëpp dégg ci code, ñu comprendre, ñu war a comprendre, ma def tëg dëgg bal bi. Mais sa dof yi bu ñu ñëwee, dama lay roofaat ndey tàngoor, ah, te ñoo la rey. Dama lay roofaat ndey tàngoor bu gën a tàng, bu gën a tàng, parce que ñoo lay sànq. Ñu ci bëri seen militants yi ñoo leen sànq. Dama leen di roof benn tàngoor bu ndaw rek rocci. Ñu yónni ñooñu ñu wax, ma génn éliminer la une bonne fois pour toutes nag, këdd sa maam. Parce que ñoom nit bu nekk ci yéen ba ngeen ñoom ñu gëm leen noonu, man dama leen a démystifier. Parce que man damay gis benn ancien spermatozoïde bu taxaw fii, benn futur cadavre, benn waaye bu toog nii di teg dil, di xool nu mu ci tegoo, nu mu ci nangam. Man jommaloo ma, du xam-xam, du dara, jommaloo ma ci dara, amoo lenn loo xam ne jommal nga ma. Du Barthélémy Dias, du Déthié Fall, du ñu jommaluñ ma ci dara. Moo tax saa yi ma roofee tàngoor, seen ñaar ak ñetti golo génn. Ah waaw, mais est-ce que day taxaw ma taxaw? Du taxaw ma taxaw, damay ñëwaat ci yow de, damay ñëwaat ci yow de, damay ñëwaat ci yow.
Donc foofu mën nañ fa dépasser, bàyyi Déthié génn na tey. Donc wax na, waxloo nañ ko quoi, wax na nañ ko. Heureusement Déthié gëj na dem ci yu mel nii. Mi ngi woon Sénégal di dox di kii, ñu koy dóorali plan. Ay Yérim Seck ñëw naan day ngandal Déthié, naan man ak Déthié chaque jour dañuy déggante, di teg ay plan, di waxtaan. Te pourtant Déthié moomu, Yérim Seck bi mu jàppee plan de man, Yérim Seck maay baayam. Donc moo tax man la, man mënu ma naw ñenn ñi. Déthié bi Yérim Seck naan day ñëw ci moom, lu muy def da ko yëgal ñii nangam, c'est que Déthié di yëgari. Déthié moomu noonu di dem ci Yérim, Yérim maay baayam. Bu ma waxee danaan muut, bu ma songee day daw. Maay baayam. Boo ko waxoon koo gën a ragal fi, daanaa la Mollah Morgun du ñi mu ma tudd. Livre am bind na ñëpp laxas, man ma la fa tagg. Te tey jii man maa koy roof tàngoor. Yabu ma, yabu ma de. Donc yow ki nga jàppee Yàlla, man maay baayam, maay yàllaam. Donc man ñii ñeewuma leen, ñii ñi nga gis nii ñeewuma leen. Ëpp gënuñu ma bëgg patriote bi, patriotisme, gënuñu ma bëgg Sénégal. Li ma def Sénégal sax defuñu ko, defuñu tous. Ils sont là pour leur gueule et leur tube digestif et leurs intérêts crypto personnels. Il faut que ça soit clair. Ñun gëm mbedd mi, gëm sa bopp la ñu jàngal, gëm sa bopp. Proud to be yourself. Loolu la ñu mbedd gëmloo. Moo tax duñ doxuñu ci ginnaaw kenn, ragaluñu kenn ginnaawam. If you ain't caring, people ain't sharing. Loolu la street bi wax. The street unspoken word. If you ain't caring, people ain't sharing. If you ain't sharing, people ain't caring. If you ain't sharing, people ain't caring. Mbedd xam lu mu ñu jàngal? Kaay bokk ak man. Boo bokkul ak man, boo mënul partager, man duma la protéger. Partager ak protéger la. Mbedd ñun loolu la ñu jàngal. If you ain't sharing, people ain't caring. Loolu mooy street philosophy. Mbedd loolu la ñu jàngal. Ñu amuñu complexe kenn. Ñi ñuy tagg ak ñi ñuy woy ak ñooñ, bu ñu taxawee ci ñun, faale wuñu leen, faale wuñu leen quoi. Comme ñu ngeen leen am fu ñu leen teg quoi. Ñoom ñun teguñu leen fenn fu dul buñ leen gënu mënuñu ñu gën quoi. Ñun loolu lañ gëm ñun. Nee naa la nekk naa ak Youssou Ndour këram Almadi ci ëtt bi, am jardin bi noonu, toog nañ, mais pourtant musuma jël ak moom photo, mais parce que man pour man maa ko gën. Tant que Youssou Ndour waxuma jël ma photo, kaa ñu jël de photo, mais du ma ko ne kaay jël ma jël photo, lu ma lay doyee? Mais lan laa koy doyee man? Lan laay doyee ba war a mun a nekk Youssou Ndour yi ñu toog nii biir kër yu waxtaan, jot ay sound, après ma naa ko mais grand kaay ma jël ma soxlawuma la, aw ma photo am. Ñu ci bari fii ñu gars yi di tagg fii di yuuxu, ñu ci bari damay toog ak ñoom ni mais man benn underground jël photo ak benn boy underground moo ma gënal junni yoon jël ak koo xam ne ñoom gars yi dañ koy adulé adolé ndig ndig adolatrie. Man gëwma loolu. Man buujumaan bi ci street bi laa gën a gëm. Moom laa ñëw kott ko def nii, waaye booy jël ma photo. Dof bi nekk ci mbedd mi, gars yi di ko ñàkk respecté, man kooku laa ñëw jàpp ko, ñu dóorante kii, eh man yow sa ñu ne waaye mais moo laa comme ki man loolu laa gëm man. Ñu ñëpp xeeb laa gëm, ñu ñëpp daw laa jàpp, ñu ñëpp di daw di dem ci ñoom laa daw. Pour muy clair, man mbedd laa gëm, bagage mbedd la, mbedd ama yar. Yoon la des fois nag ngay wax ak gars yi ci sa bopp, parce que dafa am solo, dafa am solo.